Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fi ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: haasihi hiya alxayaat, chita am abayta, lan takbura duna an tataallama, walan tataallama duna an tuxtia, walan tanjaxa duna an tafshila, walan tuxibba duna an tafqid. Xakim bi nee na yii ma lay bëgg wax ni mooy dund gi, ñoo ànd ci la bokk. Moo xam neex na la nga nangu ko nag wala nga bañ ko, waaye mooy dëgg. Mënuloo màgg mukk ba nekk mag te doo dajeek ay metit ci dund gi, munta nekk. Waaye mënuloo jàng dëgg-dëgg li nga war a jàngi ci dund gi lu dul ne dangaa def ay njuumte. Mu ne it mënuloo am najaax, muy réussir, te du ne danga échec tamit ba pare. Léeg-léeg nga jéem tële, jéemaat dooga jàll nag. Nee na itam nag munoo bëgg dëgg-dëgg bëgg lu dul ne danga ñàkk dara pour mu war a wuutu bëgg gi nga bëgg. Lépp loo bëgg rek danga ca ñàkk dara pour mën coo jot. Boo amee kilifa goo bëgg, dana la jaral ñàkk dara ci sa bopp. Boo amee alal joo bëgg, dana la jaral ñàkk dara ci sa bopp pour jot ca. Boo bëggee Yàlla tabaraka wa taala it, dana la jaral ñàkk dara ci sa bopp. Kon xikma bi li mu wax dëgg gu wér la. Yii mu tudd yépp, nit mënul da judd di dund di dund di dund ba nekk mag te mës sa dajeeg metit, loolu mënta am. Waaye itam boo bëggee bari xam-xam dëgg-dëgg, danga xuus ci dund gi. Léeg-léeg nga def mu jub, waaye léeg-léeg nga def juum. Bu dee boo defee juum, jànge ca nag, boo defaatee mu door a baax. Bu fekkee ne daa am lool danga koy wuti te bëgg caa am ndam, léeg-léeg munta ñàkk ngay def ba sonn ba pare te doo am ndam tey, ëllëg nga jéemaat takraar dooga amaat ndam. Boo bëggee it dëgg te bëgg ga caaxaanoo ci ak loo mën a bëgg nag, lu mën a doon, lu am njariñ ci yow ak lu ko amut, lu jëm ci Yàlla ak lu jëm ci caaxaan, loo ci mën a bëgg rek danga ca ñàkk dara. Moo kon kay boo naree bëgg loo xam ne du la jariñ dara te du la ca tee ñàkk, tee nga bëgg Yàlla mi nga xam ne ku ko bëgg mu jariñ la. Suñ waxee bëgg Yàlla nag, bëgg Yàlla ak lépp Yàlla moo tax ñu koy wax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa rahmatullah.